Doon. Ngay wax muy sof.
Xaraamata jaay duulkatu mbarakata bi.
Yow xam nga ne fii sénégalais yi fii preuve, tubaab xamul waxi neen, ay preuve la xam. Fii audio boo ko tegoon rek katt ndeyu dëkk bi, dëkk bi yëngu.
Ah waaw.
Waaye naan dama lay confier, kon moom ndeysaan, kon moom damaa jàppe woon doom noonu foog ne ay kon daa foogoon man damay ñëw di ko confier naan yaay dama lay confier.
Waaw.
Lay confier yow mii, yow mii bu perte.
Dof bu Kërëmbelle bu mel ni yow ku lay confier? Doomu saram ndayam bi mag màggetu caga bu ñàkk katu jom bi nga doon. Balaa ngaa dee di nga dof dof mbaa nga jëli jë petaaw ya sa nday jëloon, ndax sa nday daa jaay dataam bi ba dof.
Waa Modou Mbolu, yow doo jël jëlal Zik.
mu jee wëlbatiku jël ay petaaw di dugg ci baari baari kii di katante.
Tey ngay
Zik de mu ngi yéegoon yow pour wax ay bal.
Ba ci kanam.
Zik, xaaral ba moom laay xool.
Mbolu jëlal Zig, Zig defal demande.
Maam moo mën a xeex.
Zig boo fi nekkee defal demande Mbolu jël la.
Yow ñu ngi téegal sa nday guddi.
Moo ngi bëgg a dee fi mu toll. Mère bi dama ko teg metti na de.
Yow Roxu, xam nga lu moo ci gën a neex? Dafa ne bàyyi na ba nekk ci leneen.
Mu ne lan?
Ba yéegaat ca kaw live ba téegal saram nday mu daal di mer.
Waa loolu laa def, dama ne waa daa wax bàyyi na ma, ma ñoddi ko, ma ne ko mënoo dem ndax 9 mois yi day mat muy dof na.
Jël yaayam rek sol sama becc Bi tël ndayam ci air bi rek.
Zig ak ngoog.
Jiga ngi noonu may leen.
Waaw, ma ne.
May leen Zig.
Ndayam ci biir rek rocc ndayam.
Waaw, nuyu naa yéen ñëpp yu nekk si panel bi.
Ñu ngi lay fay. Kii fi ne doo tëj sa micro s'il te plaît.
Waaw. Kii tekkiwul sarap ndeyam, dëkkul kan de, ci àll bi la dëkk. Ñu dëkk kan, ñu ngi nii jàkkaarloo géej bi, jàkkaarloo plage bi. Kan laa dëkk, def naa fi 22 ans. Kii dëkkul kan, caga bu toj cott ndeyam la, ñëpp ko katt fii, tukulóor yëpp caga la, kartu caga la yor, amul kayit mus, loolu moo ko tere tukki. De deux, de trois, dañ ko héberger, benn paa bu màgget moo ko héberger. Waaw, katukaayam la woon, moom moo ko héberger. Musul liggéey ba mu nekkee fii, day nappaate, du sarap ndeyam, du tuus. Rox moo ko teelu nand. Waaw, pour mieux diviser pour mieux régner la ñëwoon ci live bi. Allo?
Dañ lay déglu moo tax ñu tëj suñu micro.
Ok, d'accord.
Dañoo tëj suñu micro Zik.
Waaw.
Voilà, donc du coup tekkiw fu sarap ndeyam fii, poubelle lañ ko fi jàppee. Musul am liggéey, yorul kayit. Ab paam caga moom moo ko yoroon fii, héberger ko fu mu dëkkoon fii kan dañ ko mus a génnee ci biti parce que du doon fay, da doon cagatu pour mun a am xaalis. Donc kii bu leen attardé wu ci moom, du sarap ndeyam. Ñu mu doon àndal fii, jigéen ñi ñëpp a ko bàyyi. Finalement caga ji la doon àndal ak naar yi. Lu mu am pëndax bu weex bi la ko jëlee di dóor. Doo cottu ndeyam. Loolu moom man maa leen ko assuré. Ku tegoon
Xam nga Nafi Kan yow xam nga ko, kon waxal.
Waaye yow bu baax a baax, kii di caga bu toj cottu ndeyam nga ma lan. Kii di tag caga bu toj cottu ndeyam la. Fu mu dëkk fii dañ ko fi génne, léegi mu ngi ci àll ba, ci benn paa moo ko hébergé. Du sarap ndeyam, boo ko buy dox tànk yi day dóorante, ñaaw boole ci, kenn soxlawu ko fii. Naar yi rek ñoo ko fi jàpp di ko fi doon tëddee. Mu dem ba amatul fu mu nekk, paa bi jël ko hébergé ko, nekk xajam moo xajam bi. Du sarap ndeyam, dëkkul kan de, dëkkul kan, dëkkul kan, ci àll ba la dëkk. Waaw, kan ñu fi dëkk xam nañ leen. Donc bu leen attardé wu ci moom, kii dof la, dof. Xam nga lu ñu ne dof, kii dof la, kenn nawloo ko fii. Bu leen ay milliards la doon na jël paas mu dem Sénégal. Amul kayit, amul kayit, musul liggéey fii, amul kayit. Kooku man maa leen ko wax. Te fu muy naanee sàngara xam naa ko. Ah, marché for bi lay toog di naan sàngara, paa yi di ko jëndal sàngara muy naan. Ku toccot la, caga bu bon la. Tukulóor yëpp laal nañ ko fi, ñëpp tukulóor yi raxas bool fii kan yëpp nekk si restaurant yi laal nañ ko. Donc bu leen attardé wu ci moom, poubelle la, c'est une poubelle. Rox doo moroom kii, c'est que da nga ko teelu nand. Boo ko teeloon nand, parce que yow woowoo ko ne ko ñëwal jàppale ma sama rakk, moom moo taxaw ne day sol beccoom booy becco bu toj cot ndeyam naan na day jéem a am pour ne day jàppale. Donc sénégalais bu leen dof, kii c'était pour diviser mieux régner. Sa team bi la doon jël tas ko, benn infiltré la woon rek. Donc sénégalais yéen ñëpp na ngeen ko xamee noonu, yéen ñëpp nag na ngeen désabonné yu ci moom. Du dara, ab caga la, dañ ko héberger.
Ay bolognaise, bolognaise lan? Yow bu ñu joxo doo lekk nga naan bolognaise. Sa tay sa data ndey ba nga ba continuer di génn rek di wax rek, yeneen bal dina gën a génn. Loolee amoon, loolu laa amoon pour wax la. Rox à vie, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Yow Zik, yow dëbb na, yow Zik dëbb nga waa Zik. Zik xaaral, Zik, Zik xoolal nga ne buy dox tànk yi day dóor.
Tànk yi day dóorante. Billaahi wallahi talaay, tànk yi day dóorante.
Maa ngi tànk yi
Bi yéen a fekk, bi yéen a fekk màggatu caga buy mandi ngeen di dem ci live fam.
Ma ne la pëndax bu weex bi lay dóor. Naar yi rek ñooy xaritam fii. Pëndax bu weex bi lay dóor, du fi sarap ndeyam. Du fi tus ba pare bëgg sàngara nag. Cigarette moom du ko tux de. Waaye pëndax bi nii ak sàngara bi
Du dugg kan de, kan de interdiction fa am.
Dëkkul kan, déggalu ma la mu ngi
Yow keroog ca festival ba maire bi ne nii Maire bi ne man damay dem ca festival ba, maire bi ne day dem ca festival ba 5 minutes mu taalaat live.
Fa dugg de fa teg tànkam.
Ñuy dem ci festival bi, commencement festival bi la ñuy dem.
Gis nga ko mu dem Publier na.
Demul.
Demul, day duul.
Ma ne Ñuy dem ci
Wanewul dara.
Bu demee police frontière yi rapatrié de jaw ndayam, ñu yóbbuwaat ko Sali muy caga.
festival bi Ñuy dem ci festival bi, commencement festival bi la ñuy dem.
Muy mel ni kaboy bu retraité.
Fu mu dem daal xam naa ne peut-être
Jaay ma guerre bi waaye Rox, jaay ma guerre bi, ñaari mandikat yu daje la, jaay ma guerre bi ngir Yàlla.
Ma ne Rox, na sa xel dal. Gis nga kii dinañ dëgg ndeyam ba mu xam ni dëgg nañ ndeyam te pas seul ay dossier mu ngi fi.
Waaye dëgg ndayam kay weesul ñu ñi nga maasel génération ñëpp la ba.
Waaye déggoo ma la wax kii ab caga bu doon taxawaalu la ci baar yi, gars yi di jël di dóor fii ñëpp ko fi.
Ah. Eh, man dama ko xam, man Sali laa dëkk. Man dama ko xam.
Waaye dama la Non, yow Sali
Daf fi xëy taf ma te defuma ko dara.
Non, xam nga yow Sali nga nekk, man maa ngi fii.
Dama ko xam.
Kaa leen koy benn bennoo mu neex.
Maa ngi Europe mais dama ko xam.
Waaw.
Moom dama ko xam avant may ñëw Europe.
Waa léegi yow je marche, yow siifal, soo paree Zik siif.
Daf fi xëy di xuloog Paco taf ñu nag ay mama Binta lu mu waxul daf ko fàtte.
tëjal sa micro, il.
Du cottu ndeyam du dara, tëjul fenn, mënul sax dem Sénégal, bu añee du reer. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi mu doon àndal ñëpp ko bàyyi, kenn nawloowu ko. Kuy taf sa yaay di ko saaga, kooku baaxoo. Laayif na fi taf ndayam di ko jur di ko saaga ay ndey. Ku am sa ndey sangatoo ko, teralatoo ko, taf ko ci digg TikTok di ko saaga, ku ñëw mu ne la saagaal, kooku baaxoo. Xamoon nga ni Nafi Kan dinaa fayu. Doo sarab ndayam, tekki woo dara. Ñoom Cubu Njaay ña nga doon àndal romb nañ la, ñu ngi tabax ay L+2.
Waa léegi yow man xoolal je marche Damay dégg mu naan moom daa am kër Somone.
Ñoom cekka romb nañ la.
Marche taxawal, damay dégg mu naan sama kër ga nekk Somone.
Amul sarab ndayam Somone, dañ ko fatoon ci benn néeg ak duus. Te du Somone sax, Sali la woon, restaurant Abi Touré ca kaw. Xam nga na fi yeegal ne woon naa la naa fayu.
Ba pare ñu fataat ko fii kan en plus.
Dañ koo fatoon kaan, tubaab bi ko fi indi.
Sarab ndey.
Tubaab bi ko fi indi dafa ñëw ba Europe di dugg ci affaire de kii mère porteur yi, tubaab ba katt ndayam ca xaj.
Yoo xam nga sa waay.
Lala jëlal kii aigle kii royal.
Non, yow marche mi xaaral. Marche mi mu ngi wax ay bal.
Tubaab ba katt ndayam ca xaj. Mama Binta ngi fi na yéeg. Lu may wax fennu ma ci dara, aw ma lenn lu ma ciy fen. Man musuma joteeg moom, fu ma ko fekk dama ko mës a jox respect, def ko comme mag. Mu xëy fi taf ma di ma teppil, tey laay teppi sa digg la fal nday, waxal la lépp lu bon lu ma xamal.
Léegi moom damaa bëgg a xam moom. Non man
Emily mi moo ma tax a yëg li muy wax laay dëggal. Emily mi li muy wax laay dëggal.
Roxu.
Emily mi lim leen di wax yépp dëgg la.
Roxu kii daye ca duus ba sax a ko gën. Daye ca duus ba ak daye xaj yi ngay romb ci mbedd mi, tubaab yi ñu koy tondeeg muus mbuus moo ko gën. Dafa mës a soxor ci àdduna, même avant muy ñëw Europe. Dafa mës a soxor, elle a toujours été méchant.
Kii kay.
Xam nga da ngeen di toog naan bipolaire la, du bipolaire, màggetu alcoolique la.
Aigle royal. S'il te plaît.
Boo ratee sa àdduna, raté sa vie. Ñi nga maaseel génération, kenn nawloowu la, kenn àndatul ak yow, kenn waxatul ak yow. Waaye nag kuy taf sa ndey jële su ko jur di saaga nag, dara safu la.
Tardé vie am dafa yàgg sax, dafa yàgg trop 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 trop, kenn soxloo ko fi. Dafa tardé vie am complètement complètement.
Naan ba buffet.
Day naan ba dëgg ndeyam ba tànk yi di dóorante.
Xëy dëkk ci di wax lu bon, di def lu bon. Amoo xaritu daaw, kenn mënoo génn sa benn xaritu daaw. Cekk raw na la, Cubu Njaay raw na la, ña ca des raw nañ la, ñëpp raw nañ la, sama tante raw nañ la. Yow rek yaa fi des nekk meeru caga, katt dëkk yëpp, katt Sali, katt Cap Skirring. Foo fekk nit ñi indi fa saytaane, doo am jàmm, doo ko am, doo ko am, parce que yéene woo kenn jàmm.
Te nit ñi defuñu la dara.
Waa léegi man Damay dégg mu naan ah sama kër ga nekk somo nag. Ay ba ma Man xam naa ne sama tante Binta Njaay am na kër Saly.
Amul kër. Amul sarab ndayam somon baraag sax amu ko fi, musul dëkk somon. Musul dëkk somon, kër Abi Touré la dëkkoon, xaritam moo ko hébergé woon cekka ci benn néeg ak duus Ca restaurant ba ca kaw fañ doon jaayee plateau ceeb 600.
Ah yàlla baax Ah ca restaurant ba ca kaw.
TikTok laay waxee.
Fii tamit Fii de pukus amu ko fi, amu fi pukus sax, amu fi sax.
mbedd mi. Man de musuma koo gis ak kër ak somon, xanaa dem somon cagatu ci ut lu mu dunde. Gisuma fa baraag, gisuma fa néegu ñax.
Waaw, am na ñetti kër somon, nee na am na ñetti kër somon.
Ah, am naa, waaw, am naa gëléem ma nga gànnaar fajul doxot te amoo sarab ndeyam di nax nit ñi ku tëdd di jaaxaan di saw sax bu yaay njëkk a tooy.
Jël Aigle Royal ah.
Aigle de 800 la am.
Social yi muy def ci lay dund.
Ci lay dund. Ba pare kaay ma wax ah waa baax
Xëyul wàccul balewul raxasul, mooy femme bi nekk Europe nanguwul def cottu ndeyam te bëgg a dund. France gi ban jigéen moo fi nekk naan liggéey amu fi, xëyul wàccul Day waa yéen
Mënul def dara, amul kayit. Amul kayit. Waaw, kuy liggéey day fekk nga am kayit. Amul kayit, amul sarab ndeyam, amul kayit. Loolu moo ko tee dem Sénégal.
Bu demee Sénégal da du ñibbisi.
Amul kayit, nu muy dem mu ne dem Sénégal? Amul sarab ndeyam, amul kayit. Kuy am kayit kay da ngay liggéey.
Xanaa boo demee Sénégal sa waat teg la naan laan mama na fi.
La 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 Aïda, Aïda.
Waa léegi moom mi tax
Aïda.
Mais
Aïda.
les secrets sont d'or.
Maa ngi dee.
Dina xam ni Rox am na fi ay mbokk.
Rox kii du sarab ndeyam kii tojul fenn.
Rox am nga Rox am nga fi ay mbokk de.
Rox moo gën a yées ci caga ji ma xamoon petit
Am nga fi ay mbokk.
Man daal xam naa ne daal Man daal Man li ma fàttaliku bi ma nekkee xale Ah daan nañ ma uuf di ma indi sama kër tante yaay Binta Njaay, nga xam Birino jëndaloon ko kër ga pied dans l'eau.
Mbokk am nga ko fi. Waaw. Du ko defaat de.
Eh mama Binta Faris la nday seex la.
Waaw. Sama kër pa waaw tante Binta Njaay daal xam naa ne moom Waaw.
Njaxaanaay lay tëddee ba jeggi di liggéey daa liggéey ba jeggi di liggéey nekk fi jël copparetam bi di ko jox xaj yi ñu koy mar.
Waaw, dëgg la de.
Doomeraam ne woon naa la naa toj sa cottu nday bis dina ñëw.
Lala jëlal Aigle Royal, jël ko.
Mu naan Kan laa dëkk?
Lalal.
Ah aigle de daa bëgg a wax ay bal.
Kan laa dëkk?
Non, ba non, am na modérateur bu nekk
Dëkkoo benn kan doomi xaram bi.
Man mënuma jël mënuma jël.
Demande ñoo bari. Am naa benn modérateur bu nekk ci suuf. Moom mun na koo jël, na ko jël.
Nekk fi.
Rox tuura ko soow.
Te ñaari modérateur international ñoo fi nekk, muy Rox ak Rimouche. Ñoom ñaar ñoom ñaar rek laa ñoo fi jël.
Waa kon Rox xool
Amul jëluma kenn.
Non man mënuma koo jël.
Waaw, par privé la ko def moo tax xaaral ma xool Aigle Royal.
800 personnes la am 800. Est-ce que kon aigle du ngeen ko jël mu dem 1000?
Aigle, ana Aigle?
Waaw, da ngay dindi privé bi mu ñëw. Waa yow tubaarikàlla nag sama waa ji ma je marche nga jekk jongama nga am beauté, nga am beauté jekk jongama jeeg bi ñaaw waaye ñaaw na nag.
Yow de bàyyil ma bàyyil Ma bàyyi ma meer beeg biiram bu rëy buy dox di appaat di direeku mel ni kanaara, mel ni ko ëmb ay seex.
Ñaaw na.
Nu mu ñaawee de noonu la tànk yi di dóorante, tànk yi day dóorante de. Tëf
Ba pare dafa soxor, dafa soxor. Dafa soxor.
Day dóorante de. Ba pare kanam bi nii, kanam bi dafa dëgg
Boo soxoree doo am dara.
Boo ko xoolee
Cheikh Ibrahima Fall, boo soxoree doo am.
Xam nga nit ki des fois booy wax nii, xam nga nit ki boo soxoree nii des fois dañ koy xool, dañ koy kii, dañ ko teel a xam, mais gis nga buy wax da ngay xam ni kii doomi xaram la.
Dafa soxor, dafa raté. Màgget gu raté la.
Kii dafa waaye yow.
Boo raté da ngay bëgg ñëpp raté. Moom raté.
Waaw, mais dafa teel a weeru nag. Dafa teel a weeru.
C'est une femme ratée, elle a raté sa vie.
Teel a weeru de.
Man de wax dëgg fa yàlla laay fam bu ma fa daan dugg à cause de Rox moo tax ma fa daan dugg, wax dëgg fa yàlla.
Yow moom.
Man daa xëy taf ma taf mama Binta.
Nee na def na demande.
Man Rox
Taf ma mama Binta ndax damay yéeg ci laay fu pakoo te defuma ko dara. Tey laay teppi sa digg lu fal nday, lu ma la xamal naa ko wax, du ma la fenal nag, li ma la xamal laay wax.
Non, moom kay Luy kenn du ko kenn du
dëgg fa yàlla.
La ma xam xaw ma dara lu baax ci yow.
ko kenn du ko kenn du ko fenal.
Ñi nga daan àndal kenn bëggatu laa jege.
Lépp lu ñuy wax lu am la.
Kenn nawloowu la ndax dangaa soxor, sa gémmiñ gu sew googu mel ni gémmiñu bëy.
Lim doon xeexal Rox. Man moo taxoon ma yéeg si moom, waaye man musuma yéeg laay fam. Depuis bi mu commencé xeexal Rox laa commencé di yéeg ci laay fam, di yéeg ci timam, mais man wax dëgg fa yàlla daanuma yéeg laay fam man laay
Yéen a fekk màggetu sulaar kay di dem ci laay fa.
Yow ba pare yow ba pare kii ba pare live bi nag bu ñu dégloonte woon bu ko defee ñii nga xam ne dañ koo xam, parce que comme dañ koy dagg, est-ce que duñu dégloonte bu ko defee ñii li ñuy wax mu leer ñu mën koo dagg pour mu viral, parce que
Non, mais comme bëgg nañu Rox rek te moom comme day xeex
Waaw, la ko jot.
mère bi doomu xaraam la.
Nafikaan Émilie ngi ci biir live bi ngeen ma daan woowee mbocc naa maan mbocc caat, maa ngi nii ci biir live bi. Xamoon nga ni dinaa toj sa digg la fal nday comme bisaab buy fuur, ndax defuma la daara, jàmm laa mës a séq ak yow. Nga fekk ma ci live fu Paco ni waruma faa yéeg, mais après dem nga sa paas dindiwaat ko, ndax nee naa la boo ko dindiwul dinaa wax li ma la xamal.
Nga dem sa paas dindiwaat ko. Doo sarab ndeyam, mayal nit ñi jàmm. Nga dem jaamu ji Yàlla, ut benn sénégalais buy mandi comme yow, ngeen ànd di mandi, dund seen dund. Ndax mënoo ni ay ati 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 at mënoo am xaritu daaw koo àndal tey, buñ la ko laajee day daw wala dala naan bu ma waxati kooku. Mais pour lan? Pour lan?
Man de wax dëgg fa Yàlla.
Mënatoo dem Sénégal, teguñu la ko. Tubaab bi la fi indi woon bàyyi na la, teguñu la ko. Xale yaa ngi tabax di takk ci or yi di sol lu baax, teguñu la ko. Wërsëg yee yemul. Dangaa toroxal sa yaay ji la sukk jur, taf ko laay fal ko di ko saaga nday 72 heures. Doo am sarab ndayam. Man maa la ko wax, sarab ndayam sa àdduna doo ko am.
Waa lii.
Lala, mënoo jël aigle wala?
Marche.
Ñaar ñi laa xam.
Aigle mënta yéeg, 800 la am.
800 la am.
Waa ma ne li ma leen di wax, sénégalais yéen ñëpp lañu bëgg ngeen xam ci doomi xaram la, jarul sarab ndeyam, tekkiwul dara. Dëkk bi muy dëkk bi mu nekk fii, bu ñu waxee mu naan kan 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 dëkkoo kan de. Sarab ndeyam dëkkoo kan.
Gis nga man mii di wax ne lalal moo ma yar, lalal ñoo bokk benn koñ ndax maa xamul rek.
Dëkkoo kan. Fenkat nga, waaw, fenkat nga.
Ki nga wàcc.
Dëkkoo fi de te parce que tey di nga xam ne kii waaw.
Naan dama am kër Somone, yow doo baraag sax doo ko am ndax dangaa soxor.
Non, du man wàccee wu ma ko de. Fii am na am na modérateur buy kii de, buy bàyyi leen ñi ngeen di wàccee waay. Bilaay du man, continuer leen.
Mënuma yéegal, mënuma wàccee.
Fii ak 5 minutes, fii ak 5 minutes damay tëdd.
Lalal nee na Ñaari modérateur kese yu yéegal di wàcce la.
Ma ne man damay tëdd, gaaw leen ngeen siif benn 5 minutes.
Waaw man daal Waaw, man daal loolu laa loolu laa amoon Loolu laa amoon pour wax.
5 minutes, 10 minutes. Continue sëñ continue fi nga nekkoon neex na.
Lalal yéen ñi nekk si panel bi yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ana Aigle? Na Aigle def demande am.
Ñu xa waa léegi daal fu mu nekk nii, ñu xaaraat ba leneen génnaat rek, leneen bu génnaat rek ñu toj cottu ndey mu jeex tàkk, parce que Rox am na ay mbokk
Yow rok su demal sangu ba set, lekk ba suur,
Mère Coppere dafa
Rox am na ay mbokk te Rox du sa nawle, am na ay mbokk, du sa nawle, waaw.
tëdd jaaxaan.
Du sa nawle.
Waa léegi Man leen rek man laa koy wax.
Loolu na ko def sa bopp.
Moom dane woon 8 heures kay day tëg audio yi.
Amul dara ci yow bu ko amoon rek
Mère Coppere
Amul sarab ndeyam, amul dara.
màgget bu caga la, day santasaate, bu ko deful du lekk, liggéeyul, xëyul, wàccul, amul bulletin de salaire. Di dund Europe.
Day nappe rek, waaye day nappe rek, amul kayit. Booy am bulletin nga am kayit sax, amul sarab ndeyam. Déggoo
Ma ne la sénégalais yaa ngi fi amuñu kayit di liggéey au black.
Yow kii moom amul kayit.
Amul kayit.
Non, kii moom mënumaa gëm ne moom amul kayit.
Moo bëggul dara.
Yow kii xas dara amul kayit.
Barki Yàlla amul kayit. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ñu teewoon kaamil moo dóor ko, amul kayit, musu fi liggéey, cagatu rek ak bu weex bi ak naan, amul sarab ndeyam. Billaahi, man joolaa laa, te man xoolal, joolaa xamul fen, joolaa pire la. Man ay live nii sax duma ko yéeg, dinaa déglu di tapoter. Mais yow Rox, da nga nekk ci dëgg. Rox, dañ la bëgg, yaa ngi comprendre. Gis nga nit ki sa biddew, Yàlla bu nekkee dafa taal sa biddew, kenn mënul ci yow dara, kenn mënul ci yow dara, yaa ngi comprendre. Man musuma yëg sa live, man du ma yëg sa ay live. Foo taalee tapoter naa, maa ngi seetaan. Waaye sénégalais ñoo la bëgg. Nit ki sa biddew kenn mënul si dara. Mais moom comme dañ ko dafa démasqué boppam fu mu nekk nii, parce que boo ko xamul doo ci kenn dugg.
Yow mère bi jaay Maanaam gi yëpp kon njëkkate sans papier la, ay waay. Ñaaw na de.
Amul ñàppa Ndeyam amul kayit, amul sarab ndeyam, amul kayit, billaahi amul kayit, billaahi wallaahi. Man joolaa la, joolaa xamul fen, joolaa xamul fen, joolaa xamul fen.
Kay lii moo tax xolam neexul. Avocat des mbarakata. Avocat des noyaux.
Man joolaa pire la, xaw ma fen.
Roxo Roxo TikTok bi ku mu neex nga taal sa live toog say ginnaaw caméra, waaye moom ba muy wax dafa waroon a xalaat ndax jaar-jaaram baaxul.
Waa kii du Lego, kii Lego la.
Laay Taale
Amul sarab ndeyam.
Sa jaar-jaar bu bonee.
Lego nga
Xaaral, wuyu ma. Taalego, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Man de xam nga man moom awma sax sa numéro, moo tax déggantew ñu man ak yow. Gis naa la nag sànq maire bi di ñëw di la détourner, man ak yow waxaguñu. Xam nga man boo ma gisee yow xam nga ne man damaa maandu, xam nga ne man du ma jël di wootante ay téléphone di déranger wala genre truc yooyu. Maire bi combat bi man dugaluma ko ci woon. Eh max ma laay sa yes pisan biita man Mama Jaata moo xamante ak tonton Papis. Moom nag nee na foofu tam dama koy leeralal. Man Babacar, man tonton Papis nga xam ne responsable la, ah moo ma njëkk a woo ma ne ma dafa am lu may lijjanti ak Babacar, su ma paree après man dinaa la, parce que man kilifa laa te xajuma si ay caaxaan.
Ba tonton Papis pare ba def li muy def, damaa yónnee li may yónnee. Est-ce que li ma tonton Papis yónnee ankay kii nii Lego la, moom la.
Man la de, man la.
Est-ce que li ma tonton Papis yónnee, est-ce que da ngeen koo gis ci toile bi, man ma génn ko wala dara? Maire bi bi muy woo tonton Papis di ko def main libre ci digg live bi, man maa dem ba benn instant maa ko génne ci dossier bi ba mu set wicc, parce que da doon yàq, parce que da doon yàq. Yow xam nga dugg nañ appel mu lay chantage naan man dama bipolaire, damay dëpp carte gi, damay dëpp carte gi.
Waaw, waxal rek, maa laa dégg, Rox, waxal.
Non, man géré wu ma sax ay loolu, parce que man wutuma sax ay témoignage, wutuma ay loolu ak ci loolu. Man maa dem ba dem mu bëgg maa tënk, bëgg maa chantage, man mu xëy dëggal ma live di ma saaga ay ndey. Démb ba tey saagaw ma ko, sama yoon nekkul ci moom. Yow xam nga ne Lego, yow sa téléphone mësta sonné mu nekk man. Tànnaan di tam xaw ma numéro téléphone am, parce que xam nga lan moo tax man duma leen woo, aw ma ci yéen soxla, déedéet.
Dëgg la, dëgg la.
Aw ma ci yéen soxla, duma leen woo, aw ma ci yéen soxla di leen woo pour di leen enregistrer wala genre truc yooyu, parce que man ci li ma nekk dafa wóor, ci dëgg laa nekk, te xam naa ne sama rakk ci dëgg la nekk. Kon ñun Yàlla la ñu toog te Yàlla lañ dégg suñu bopp. Moo tax musuma laa woo sànq rek bi nga yéegee laay fam, ñëpp a ngi naan ma Rox woo Lego, woo Lego. Ma ne leen koy woo day fekk nga am numéro am. Man aw ma sa numéro, Yàlla baax na. Mës nañoo wax nag appel à toog naa ñu dugal ma nag si benn appel. Laay sa yes bii sa yes. Léegi nag man moom li muy joué man nekkuma si. Man li may lijjanti, man sama dossier rak li ma koy lijjanti ci suuf laa koy lijjantee. Yow xam nga ne am na lu bari loo xam ne ñu ngi koy lijjanti ci suuf loo xam ne yéegul ci kaw.
Dëgg la.
Am na lu bari loo xam ne jot na xew loo xamante ne ci diggante Babacar ak ñun ak yépp.
Dëgg la.
Waaw, parce que maa dem ba benn instant ma xam ne maire bi defaralu ma, damay yàqal, parce que TikTok dossier boo xam ne instruction la def, maire bi lu mu xam ñëw tàllaay fam ubbi la fam li lu nekk mu di ko wax di wut ay vues, te sama rakk nekk si ay problème. Man wutuma ay vues, man wutuma ay vues, sama rakk moo nekk problème, wutuma ay vues. Damay dossier bi nëbbu ko, ñu dem topp yoon ba lu ñuy ñu jël ko. Loolu nag su ko mettee ba dem na ba toog amatul benn information. Laay fam di ma saaga, ma di ko daw fan yépp, maa ko daw ba mënatuma koo daw. Mu taf sama yaay ji nga xam ne dafa gaañu, mu di ko saaga, ma boole li ma neex ak li ma naqari, nit ñi ne ma bàyyi ko, ma bàyyi ko. Maire bi ne bàyyiwul, day continuer saaga. Ma jël Tey toj cottu ndeyam ba mu moo ma sampal live, moo ma saaga ay ndey, ma bàyyi ko ci biir.
Waaw, Rox.
Yow nag man maa ngi dégg TikTok bi naan foog ne peut-être dañuy wax ci biir. Léego mu ngi nii, barki Alaaji Fàllu Mbàkke, musuma koo woo téléphone, aw ma numéro téléphone. Rakkam tam muy tànnaan ding, aw ma numéro téléphone am.
Gis nga léegi kii
Même tonton Papis Fall mi nga xam ne moom laa am numéro téléphone am, laajal ma ko, xaaral rek, même tonton Papis Fall laaj ko ndax téléphone am dina sonné mu nekk Rox. Woowu ma ci kenn, parce que xam nga lu may bañ, ay détails, ay enregistrement, ay vocal, ay. Waa léegi man kii dafa nekk ci réseau yi, man santuma ko man pour mu sampal ma laay, maa ngi ko ciy gërëm di ko ci sant, mais nag man jàppale sama rakk du tax nga di ma tënk di dagg ay saaga ndey, di dagg xale yoo xam ne dañoo ñëw ci man bëgg ma te Yàlla tax mu leen daggal ay saaga ndey. Ku yéeg si live bi mu di la toroxal, kattal sa ndey wàcc, damay def lii, damay def laa, ma retiré wu nag raxasu ci moom ba mu set, toog sama rukk. Maire bi ne ma doo toogee sa ruq. Maire bi xëy dagg ay saaga ndey, ma ne pat. Maire bi jël sama photo yaay taf, ma ne pat. Maire bi di wër ci panel di ma cottal. Tey nag ma ne damay laax data ndeyam di ci supp galañ di ci berek, te duma ko wàcc benn yoon. Buy taal may taal, bu tafee sama yaay ma taf ndeyam, bu duggee ci bàmmeel ma përie acrobat ci digg lafal ndeyu tànn fi kan. Yéen nag man sama yoon nekkul ci yéen, boolewu ma leen ci sama coow. Yéen li ñu sekk xam ngeen ko. Yàllaa def ngeen def lu baax, ngeen fekke dëgg, ngeen wax ko te Yàlla tax.
Parce que man tiituma, ragaluma, sama rakk tiitul, ragalu, parce que tooñuñu kenn. Même bu ñu ñëpp bàyyee sax, dañuy dese ak Yàlla, parce que Yàlla day àtte, parce que ñun ci dëgg lañ nekk. Maire bi dem na ba benn instant, nee na comme xuloo naag man, nee na day dëpp carte gi yee. Waaye bi ngay dëpp carte gi dafa fekk c'est trop tard, parce que béy wëy na mbuus. Béy wëy na mbuus, dangaa yéex a dëpp carte gi. Nee na nag man dama koo woo ne ko xaw ma lan. Léegi fii TikTok la, ay preuve la ñu xam. Su ma fekkee dama la woo confier la loo xam ne tojol sa cott ndey, nga teg appel bi wala nga teg audio bi, parce que magu duulkat nga, amatoo benn argument moo tax ngay saaga naan ñam-ñam ak yow. Xam nga ne tey boo yoroon sama musiba naaru laay, hey, yow boo yoroon sama musiba naaru laay.
Kon nga dee de.
Teg nga ko bu yàgg.
Maanaam Loolu de.
Dossier bi nag, tan lego mii mu ngi nii di ma dégg, moom xamu ci gat, parce que am na lu bari loo xam ne xew na ci suuf te moom yëgu ko, tinu ko, looloo ko naqari. Dafa dem ba mu jóge, ku mu woo doo ko jël. Su woowee tonton Papis du ko jël, parce que dafa woo tonton Papis ci digg live bi, def ko mais libre, bàyyi ko muy wax, te kooku xamul woon ne ci live la nekk. Kenn jëlu ko téléphone. Sama mag bi mu doon jël te mu dëkk caajaay, kooku maa ne ko carrément bu ko jëlee ci téléphone, parce que kii bu ñu toppee rythme bii, ah, affaire yi fi muy mujjee du baax. Te tubaari kàlla nag bañ nee tekk jël suñuy mbir di ko lig rukk nag ci suuf ba mu nooy. E tekk dañoo wan yoon bu baax, ndax dossier bu dem instruction, man duma taal live chaque jour. Maire bi bëgg ay vues, bu toogee naan nena nii di la jàpp, di la woo naan la dossier bi fu mu toll naan nga je suis plus intelligent que toi. Waxuma la sarab ndayam ci dossier bi. Lii nag moo fi xew tàn lego. Man nag sa digganteeg moom, man sama yoon nekku ci. Waaw, loolu laa amoon si lu may expliquer.
Très bien, bien dit Rox, très bien dit. Sénégalais yi, na ngeen ko xamee noonu, na ngeen Yàlla moo ko teel a weer kii, Yàlla moo ko teel a weer, na ngeen ko xamee noonu. Kenn nekku fi nag pour sos ak jàppal bàyyi. Non, on n'est pas là pour ça. On dit la vérité comment elle vit.
Mën nga jël parole.
Donc Du coup, voilà.
Voilà, merci beaucoup Zik.
Voilà.
Talego, mën nga ubbi sa micro bu fekkee dafa am loo bëgg a wax, comme ça nga wax ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa Rox, dégg naa li nga wax yëpp, dégg naa bu baax li nga wax. Waaye gis nga àddina, lu xew rek dañoo def ndànk-ndànk. Ñun ñëpp ay jullit lañ, ay nit lañ, te ñun ñëpp ay mbokka lañ. Gis nga seytaane, li ko fay mu ëpp li ko indi muy dem ci kaw. Man seen problème bi yëguma ko woon, parce que si tukki laa nekkoon, maa ngi nii Sénégal. Waaw, parce que nit kuy tukki moom doo am temps, moo tax duma daan dugga sax si live yi, dama leen daan déglu nii rek, di romba, di xool, di dem. Ba 3 fan si gannaaw si laa yëg seen problème, ma laajte ñu expliquer ma yëpp ni mu demee. Waaye tey dama gis na fi di live, moom moo ma éegal si live bi. Man seenuma request, ñoom ñoo ma éegal. Bi ma éegee, mu laaj ma, am na ñu bari ñu ma seen messages naan ma xam nga pour ma call la yow, wax a yow. Man call naa la bi nga live nii, maa ngi la call waaye aw ma la. Ma xalaat ne xëy na yaa ngi si beneen sa phone boobu nga use. Man yow sa problème ak Nafi duma si musa dugga, parce que su ma yoon nekkut ci man tamit. Li tax man ma dugga si live yi, ñëpp xam nañ ko. Comme ni ma ko doon waxee rek, affaire yi Babacar moo ma dugal fii. Te su fekkee ne suñ doom witness na dara, mu nekk témoignage, wax ne li nga xam ne moom moo xew, moo tax sa sista bi nekk si kaso gi. Ñun ay julit lañ. Man juruma Babacar, waaye ki ko jur maa mooma bokk benn ndey, bokkut si réseau, man maa bokk si TikTok. Te TikTok li ma ci bokkal du lii. Suma tur bi nag fu nekk Lego Lego. Keroog gis naa benn mère bu dugga, amul lu mu waxu naan Lego ku bon la.
Ton Tan Lego, xaaral, parce que kii instant bi mu ngi ñëw naan ñun dañoo fay Babacar xaalis ak dañoo nangam, ñun dañoo fay ak dañoo lii, dañoo laa nangam sangam, parce que ay sos lay def ak man xaw ma Babacar, xaw ma Lego, aw ma lu ma fay Lego, aw ma lu ma fay que ce soit.
Lu tax yëgu Waaw, mais ma rek ñun ñoo la xam, waaye yow xamuloo ñu. Yow man su ma la joxul suma nataal xamuloo ma, waaye man xam naa la. Waaye Yàlla mi ñu tiim ak suma traay baamel, wax naa leen ne man su ma deeyee kenn du ma yóbbu àjjana. Yàlla mi ñu tiim, man fayuloo ñu, xamuloo ñu. Ñun si TikTok bi lañ xamante, problème bi moo tax ñu xamante. Man nag lu waay wax, Yàlla rek laa àndal. Bi si yomal xiyaam fii, loo fi wax di nga taxawaat si kanami Yàlla. Man yabuma Yàlla bay fen, te mag bu em ni man duma fen.
Léegi kii lu mu wax nii, Rox lu mu wax dëgg la. Xamut ma, xaw ma ko, xaw ma Tata Nafi. Képp koo xam ne yaa ngi si live bi, xaw ma la, xamuloo ma. Yàlla rek moom la ñoo waxal. Babacar li mu wax te muy xalel, xalel du fen. Ñun liñ wax si loolu lañ toppa. Maa yaay ma bokka benn ndey, yaayam bokkut si réseau, man maa ci bokka. Man maa mun a wax, maay wax te li ma ci dugal man xam naa ko, parce que dañ doon wax ne yaayu Babacar ak popi Babacar ñoo tegal lii, which is not true. Moo tax man tam ma duga di defend suma raka te am naa si droit. Waaw, lépp lu nit wax nag, léegoo lii, léegoo la li, man bàyyi naa leen ak Yàlla. Waaye comme li ma wax léegi nii, lii waroon naa bañ a ñàkka, parce que ngeen xeex, man wax naa ko Nafi, ma ne ko yéen ngeen, yow ngeen xeex xeex bi ba mu egsi fii ngeen am ko. Man biñ ma ko waxee dama ne du dëgg, loolu amul. Nafi amut a Rox problème de. Man loolu mënuma ko
Moo dem ba mu yàgg mu dëpp vestam ànd ak waa côté bële. Dama bëgg mu leer. Moo dem ba mu yàgg mu tourné ànd ak waa côté bële, parce que moom doon na wax naan man dama bipolaire, man damay dëpp ndeyu carte gi, man damay bipolaire. Moom moo nekkul as gor. Mais man fi ma toog, man falaa toog ba tey. Ñun cherché wuñu Babacar, ñun wëriwuñu Babacar. Yàlla moo ñu ko womat, indil ñu ko. Mu am papa joo xam ne jullit la, mu am papa joo xam ne dafa baax, muy wax dëgg te Yàlla tax. Mu ñëw leeral.
Ñun lan lañ Ñun Babacar lan lañ koo fay? Babacar bu soxlee xaalis, ñun ñu ngi Europe, ndeyam a ngi Europe, man maa ngi Europe. Babacar namu dara, lu mu bëgg a ndeyam a ngi ko koo defal. Bi moo nekk foofu Sénégal foofu noonu, ndeyam every week daf ko yónnee xaalis, semaine bu nekk. Waxuma mois de mon de week, semaine, semaine. Ñun namuñ dara, Yàlla teral nañu liñ am, as néew, as tuuti, as lu bari, ñu ngi ko sante Yàlla suñ borom bi. Kon ñun dinañ toog ay nit di ñu fay, ñun ñuy dugal nit si ay yu mel nii? Ñun dinañ def loolu te ñuy doomi jullit, te ñuy doomi jullit? Ñun duñ def loolu. Ñun jombale nañ suñ boppa loolu. Babacar kenn fayu ko. Xale boobu kana ko fay? Babacar dafa xam dara benn nit di ko fay? Kenn fayut Babacar. Man nag li maa wax mooy maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax. Du ma fi wax dara ay ñàkk yëfi ñàkk a teggin. Man ñàkkuma teggin, parce que man nit ni nga ñëwee man noonu laa dee demee ak yow. Bi ma duggee si live bi wax naa ne man duma benn niti benn noppa. Man su ñaari nit jotee, kenn ñëw expliquer ma, damaa ne ko xaaral bi keneen ki ñëw ma déglu. Ku si tooñ sa morom dinaa ko xam. Waaw, waaye problème bii man du suma problème. Suma problème mooy affaire yi Babacar. Te ñu ngee ñaan Yàlla sa sista bi nekk ci foofu mu toog, Yàlla génne ko fa avant Tabaski bii di ñëw si barke Seydina
Dama laa ñaan nag, Tane Lego, bu ci leeral qui que ce soit dara.
Non, non, man du ma dugal, man du ma nekkuma di dugal sax si live.
Waaw kay. Parce que xamatul ci dossier bi dara. Bu ko ci bu fi mu toll dina la jéem a corrompre, parce que moom moo la yéegal ci live bi.
Non.
Man yéegaluma la ay live.
Non,
Man bëgg mu ngi noonu, bu ko si leeral dara qui que ce soit.
Déedéet.
Loolooy métti biiram bi, moo tax muy sos nii lu nekk mu di ko sos. Yow nag sa yoon nekku ci. Yow sa yoon nekku ci. Yow ku baax nga.
Man ni maa gis nii sax dama ñëw.
Sa sœur nekk nit ku baax. Ñu ngi lijjanti li ñuy lijjanti ci suuf. Li war a am dina am te yëgu ci dara. Dafa bëggoon lu mu xam bu ñëwee taal TikTok bi wax ko. Te yow xam nga ne TikTok bi nekkul ne lépp la ñu war a génn fii nii. Man nag maa protéger dossier bi, jël lépp dëxëñ teg ci toog. Moo tax bi ma la gisee nga yéeg foofu, man dama tiitoon sax, dama foogoon ne peut-être
Man yéeguma de, man yéeguma fa de. Moom moo ma yéegal.
Kay mu ngi noonu.
Suma lifin bi nekk si kër gi Moom doy na ma seet de.
Léegi Tane Lego.
Bi ma toog toog fekk dama doon toog a añ sax, ma toog ma ne xay si laa ne ñii égal nañ ma di. Man égaluma suma bopp foofu de. Dama doon seetaan di déglu, parce que dañ ma wax ne problème bi moo xew ak lii. Ma leen déedéet, man mënumaa góom loolu. Moo tax bi ma gisee muy live, man tamit si laa dugga di seetaan, di seetaan, di seetaan, di déglu, di seetaan. Si lañ ma égal man. Waaw, waaye li ma fa wax, ñi fa seetaan yëpp, Gambien ñi fa nekkoon, Sénégalais yi xam nañ li ma wax.
Tane Lego, yow xam nga keroog bi ñu nekkee après, xam nga boobu mu ngi moom dala doon menacé pour laay fal la. Yow boo xoolee mu ngi lay menacé naan la damay dëpp ndayu carte gi, damay dëpp ndayu carte gi, jaxase suppu kànja bi. Xam nga yow mu ngi la doon menacé.
Ah, dafa ma doon menacé pour laay fal ma man.
Da doon menacé pour laay fal leen yéen ñëpp. Parce que Waaw, déedéet, parce que boobu noonu mu ngi leen di wax naan la xaw ma Babacar laa bëgg, am na daal lu mu waxoon ne xaw ma moom la bëgg, genre truc yooyu.
Pour lan? Lu ma ko def?
Mais man bi ma paree, man papaay Babacar ci boppam, man dama koo wax ko ci suuf ne ko du demee noonu, du demee noonu, du demee noonu, parce que lii TikTok la. Man sama jëmm bopp, man maa jël sama initiative, leeralatuma ko dara ci dossier bi te moom xamu ci dara. Parce que nag nañ waxante dëgg fii, mu ku nekk booy lijjanti say yëf ci suuf nga koy lijjanti. Mais bi ma demee ba xam ni kii dossier bi da koy wute ay vues, jàppalewul gañaa, ay vues la doon ut. Te kii su ma ko toppoon day gën a dugal sama rakk.
Ndax deful lu koy jàppale. Te tey mu ngi nii. Man li ma def xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Dofuma jinne jàpp ma. Loolu nag moo ko naqari, moo tax mu ne léegi day dëpp carte gi. Dëpp carte gi mooy lenn sosal ma, jéem a gën a dugal gañaa, te fekk c'est trop tard. Loolu mënatu la nekk. C'est impossible. Waa.
Nee na dina dëpp carte gi.
Waa.
Ba dugal gañaa. Nee na yéen ñii ñëpp mu ngi yàq nag seen deri nan dañ leen a fay. Boo yeboo nag bul déggalanteeg moom appel, bu defanteeg moom dara, sinon dina la enregistré, yàq say wax.
lay enregistré de. Ku ko ci woo mu ngi biir live fi mu toll nii ay preuve lay wut.
Léegi.
Waa.
Gis nga yooni digga boo ci nekkee dangaa bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Gis nga àddina bi fii loo fi wax dama ko waxaat, loo fi wax di nga ko waxaat. Ba pare àddina bi dëkkuñ fi, fii jaar-jaar la. Parce que su la nit defee lu bon te mënuloo koo def dara, danga koo bàyyi ak Yàlla. Te nit doo ko bàyyee Yàlla ba pare dellu ne dangaa xeexa moom. Man lépp luñ ma waxal si TikTok bi pare naa pour téye jël ko, parce que suma raka moo tax maay def. Suma raka bu ma bokkal benn butit, butit buñ biir buñ jógee moo tax man kenn xamuma si TikTok bi. Léegi suma nit laay falee loolu lan la maa wàññi man? Waaw, yéen seen problème bi nag man suma yoon
Sànq yaa ngi wax naan yaa ngi Sénégal. Non, non, man looloo tax sax yow boo xoolee xam nga ne man dugaluma la ci sax yow Lego.
Waaw, lo xam naa bu baax.
Billaahi,
man li nga wax dugal na suma noppa bi. Xam naa li nga wax, moom dégg naa li nga wax, yow man dégg naa li nga wax.
Waa, te nag Sénégal goo nga nekk defal très attention parce que kii mën na tourner vestam kompolo ak ki ma amal problème. Fexeel la sosal la lu ne weng, di nga toog rek ñu takkal la ay lam. Defal très attention. Ndax sànq maa lay dégg nga naan yaa ngi Sénégal, fi nga nekk bu koy waxee, sa localisation bu koy waxee. Bu koy waxee. Conseil boobu rek laa am ci conseil bu ma lay jox.
Boo tëddee nelawal.
Parce que sama rakk dama ko tuumaal ba dugal ko si guuta. Waa.
Waaw, baax na, dégg naa li nga wax, amul benn problème. Dinaa be careful bu baax a baax a baax.
Lala, waaw, ubbi sa micro tuuti.
Ndax moom ak naaru instant bi associé nañ pour yàq. Defal attention, benn bandi la woon rek bu duggoon ci suñu biir. Alhamdulilah ba lépp teelee leer ba nga xamante ne xamul lu bari, bu xamoon lu bari ci lay gën a garaaw.
Waaye Yàlla baax na.
Lalal, ubbi sa micro tuuti, Lalal, s'il te plaît, ubbi sa
Man maa ngi wàcca, dégg ngeen.
Ok, wàccal sax.
Jërëjëf.
Merci Lugo.
Merci beaucoup.
Moo gën. Da nga moytu nag appel yi ngay jot, appel yi fi mu toll ku mu jot dina la enregistré. Bu taalee live fam bii amul benn argument, mu ngi wëri ay vocal ak ay argument, amul benn argument. Fii la ne day teg 20 heures ay vocal, ñun ñu ngi xaar vocal gisuñu dara. Léegi day duula ka dajale ka ak tappale ka ak ay kii. Bu la woowee téléphone xamal looy wax ak moom parce que mën na yéeg si live di la woo. Xam nga sànq kon moom moo la yéegal kon ci live bi te mu ngi naan léego léego mu ngi nii, kii moo nekk manipulatrice. Yéegal ko ci live bi di wut seede. Man de léego ngi nii awma sax numéro am parce que man ci yoonu dëgg laa nekk. Léego awma numéro am, nee na woo na ma, xaw ma ni sax moom moo ma doon parce que enregistré wu ma numéro am. Muy tànn naan dégg ay nit ñu baax lañ, enregistré wu ma numéro am. Tonton Papi laaj ko téléphone am mësta sonné mu nekk man. Parce que xam nga lu ne man damaa toog ci lu wow koŋ, xam naa ne ci yoonu dëgg laa nekk, sàccu ma, fenu ma, defuma lu bon, defuma dara. Moo tax awma ci ñoom soxla sax ba di leen woo. Ñoom Yàllaa leen indi si yëf yi, ñu indi seen doom mu leeral ba mu leer. Te loolu yow mënoo ci dara, mënoo ci dara. Dossier bi nag sa xol li koy dëggatoo, dossier baa ngi avancé façon avancement boo xam ne tey xam naa boo xamoon ko tey jii soo amoon tey di nga taal sa live ñëw kaasi nit ñi dajaloo. Ñun dañoo nekk si di génne nit koo xamante ne deful dara. Yow nag nga di ci wutaale ay vie, di ci wut ay visibilité. Heure boo xëyee woo ma naan ma dossier bi fu mu toll, ma ne la kattuma la ndeyam wax dossier bi fu mu toll. Kon xam nga ne mère Copperet kon bandi woo, xam nga ne kon maa la gën a bandi. Kon loo wax ci man da ngay duul ay sos la. Xam nga ne mos ki nga xam ne dalaa nëbb dossier am du kooku mooy ñëw di la convier boppam, duulkat bi nga doon. Aigle, ubbi sa micro.
Waa kii Lalal, ubbi sa micro tuuti rek, léegi ñu wàcc Lalal. Aigle la ñuy bàyyi mu wax. Ubbi sa micro balaa live bi di tëb, s'il te plaît.
Ubbil.
Lalal. Waa Aigle waxal.
Lalal ci boppam moo sonn. Nee na dans 10 minutes day coupé. Dafa bëgg live bi tëb.
Waa Aigle, ubbi sa micro.
Bonsoir.